Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom de xam naa ni kenn nag du xam foo tàmbaleeti, waaye feeñati na ni moom mooy secret suñu borom bi Ahmadul Xadim ci biir mbindeef mi. Li kenn umpalewul daal te kenn mënu koo xam muy Sëriñ Tuubaa, ndax ku nekk rek secret boobu dox na ba agsi ci yow te amaana sax yëgoon ni mooma, ndax doon gim doon secret suñu borom moo tax nu ne la ko suñu borom bindee ci biir mbindeefam yi, waaye nu ne la ko ci nëbbe, melokaan wu ne itam la cay feeñe. Waaye ku ne daal yëgal ni la nga yow tamit tudd lu baax la koy wéyal te di ko doxal, la ca bàyyi nga mën koo gëm. Boo ko toppoon tànk ba ngay topp dana la yóbbu sëñ bi, nga xam ni kon mooy sewu xawlihi wa yaxluqu maa laa taalamuuna. Naka jekk maa ngi wax ni sëriñ bi moom léppam jagle la. Damay wax ni li ñuy wax ni kiimtaani sëriñ bi, waaye bokk na ca la ma cay gën a yéem mooy xam gu ma xam ni moom jaamu boroomam la moom sëñ bi. Loolu nag doon ab jaam moom ku ne moom nga rek ku ne, waaye lay tax suñu borom def la jaam ci biir jaamam ñi leneen la. Waaye sëriñ bi nag yemul ci doon jaamu boroomam rek, day nitu boroomam moom sëñ bi. Loolu wolof di léeb ni diw sama doomi boppa, wala diw sama rakki boppa, wala diw sama nitu boppa la. Nga xam ni bu ko wolof waxee ci nit day leeral ni kookee lu ma yëkkatee ti jox ko ci teraanga, lu ma feeñale te sama digganteeg moom ci mbégte, lu ma waneete sama digganteeg moom ci mbëggeel, wóor la yéem kenn, ndax waxoon naa ni sama nita. Waaye sëñ bi moom Yàlla sëñ bi nitama, Yàlla sëñ bi jaamu boppama, amul benn werante ni moom ci biir abadinaa ja min abadinaa ji sëñ baa ngi ci biir. May wax ne ndax ndeem du xejj du seenub xejj moom sëñ bi. Sëñ Muntaxa da koy junj yoon yoon ni sëñ bi neexut a waxtaane, ndax am na loo xam ne moo koy yenki ci xolub ki ko bëgg te di ko dund mu xam ko, loo xam ni amaana ñu néew ko ci fekk, moo tax Sëñ Tuubaa du neex a waxtaane. Waaye bokk na ci kiimtaanam moom jaamu boroomam la sëñ bi. Yàlla dafa jëfandikoo coobareem ya ci jëmmam ji, jëfandikoo coobareem ya ci melokaanam yi, jëfandikoo coobareem ya ci jëfam yi ak ci dundam gi ak ci njabootam yi ak ci xasidam yi ak ci dëkkam yi ak ci sancam yi ak ci seexam yi. Sëñ bi lépp lu musa yittewoo rek bu ca jëmee suñ borom da ko cay jiitu defal ko ca. Loolu sax moom sëñ bi lam ca doon na mu dëgg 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 la ko ci suñ borom defal dana ëpp loolu. Te loolu yonent bi da ko yéene lool. Talab fa rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi wa rajalam yi xëy bi. Sëñ bi mboolem ñu bokk ak moom suñu borom dañ ko yéene lim ci am, moo tax mayam ya di dolli ko ne di dolli ko ci ku ne. Sëriñ bi daa mel ni ku Yàlla wax jaami boppam yi ni leen lii tax ngeen mën a dolli ko ci man mooy ngeen yéene ko lii ma koy defal. Moo tax mboolem ñi nga xam ne nag xamuñu ci Yàlla la toll ñu tarfata ay ni yëguñu ko ci itam, dañ ko yéenee di lim am. Wax naa tey rek ma ni bu fekkoon sëñ bi sunu borom def na boppam ku ñuy bind recours, man a kon teg ci dogalam ya, man cay waxtaan, man cay laaj xalaat moom sunu borom, kon dana jot bis bu jot ku ne ko li nga defal Sëñ Tuubaa ëpp na. Waaye déggal li muy wax ni anna Allaha araada. Loolu nag daa kiimtaani moom. Waa anna Allaha araada, sunu borom moo namm lum namm an ana la, an ana la lan minhu jaaha. Lu kiimtaane la sax nag.
Moo tax moom mu ni waxta sanil baaqi nag sunu borom la neex ber ma ci biir ñamu gërëm, ber ma ci biir xejjam ya, ber ma ci biir jaamam ya, ber ma ci biir mayam ya, may yoo xam ni Yàlla xam na ni malaayika ya nga xam ne sax ñoom set nañ weles ci gàkk-gàkki xol, ñoom dañu bëgg sëñ bi lool ngir bëgg ko suñu borom bëgg. Xibbu nii malaa'ikul baaxil karim li wajhihi ma afalaxin la yarim. Malaaka yi dañ ma bëgg ngir seen borom. Waaw, malaaka yi dañ koo bëgg ngir seen borom, waaye bëgg gin ko bëgg nag dafa am piix moom leen jural ak dolli ko ak ndolleen lay doon seen diggante ak seen borom. Démb damay wax ne man sëñ bi bokk na ci jagleem bëgg ko. Sëñ bi lañ jàngate ni ndeke bëgg lu Yàlla bëgg dana yóbbi jëmm ak defaru te du ko yëg. Fi mu ne sëñ bi lay Yàlla xam na ni ba àddunay tukki kookook sëriñ bi mën la yem ak kenn. Maanaam ni jullit ñi wuutee ci àddiyaan yépp ba tey boo gisoon keneen ku gëm leneen ci neneen te bàyyi fi alayhi salaatu wasalaam, na ngay jàngate ca kanamam nga jëmmam ja ndeem am nga lenn ca gis-gisinu xol ci ne am na lënt bu rëy a rëy, lënt bu rëy ngi ci moom bu dul deñ mukk. Jullit ñi ni ngay xàmme ci ñoom ak belli ak ubbiku leeru xol ak leeru yaram wow, boo jaxasoo ak ñoom yëg ko, boo janoog ñoom xam ko. Ñooñu sëriñ bi noonu la leen suñ borom ginnaaw bi leen sëriñ bi tànnee, ñuy tànneef ci biir tànneef yi, nax nu xiyaarun min xiyaar, aw tànneef lañ ci biir tànneef. Waaye suñ borom man ñoo defal yi màndarga yooyu nag danañ ko yëg bu baax nag. Fi ne sëñ bi boo ko bëggee di ko dund dafa am gàkki-gàkki xol yu yi muy dindi ci yow bëgg gi. Am yan xoni man yaktadat aw man li qalbihi marat. La xam na ni sëñ bi boo ko bëggee dalay niital sa diggante ak sa borom. Sëñ bi niitam lu mel ni man nga xam ne mën naa jël misaal ñàkk gee mat ci zahir, nga xam ne lu bari yelloo ko sa diggante ak sa borom, waaye ku mu rek ci sëriñ bi dana yëg ni ku diggam ak boromam dafa connecté wu ci diggam ak boromam, gaaw yëg loolu Yàlla di ko bàyyi xel ci jëfin yi suñu borom jaral ko muy jaayante bakkanam ak alalam, yëg Yàlla ba fàtte boppam. Fi ne xeeti rëy rëy lu yi ñuy wax ki ñaan guy lëmbeb xol ci tàbbi ci biir di ko yàq. Te nag yonent bi waxoon na ni ñaar mënuñoo daje ci xol, muy ki ñaan ak ngëm. Ki ñaan gu landi ci xol, gis sa bopp, yooyu de Yàlla xam na ni bëgg sëriñ bi da koy dindi ci nit. Te lay misaal ma mooy ña nga xam ne ñooñu sëriñ bi leen, ñoom li leen Yàlla jagal jagal ko kenn. Nu yëgi seen borom itam yëgi wuñ ko lenn lu dul seen borom, yëggi seen borom ba leen di tax a fàtte seen bopp. Wasil mooy di tarkuhul iraada li wa ci man yafalu ma araada. Ba fi ne boo doon waxtaane Yàlla ci seen wet, mbaa ngay waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbaa ngay waxtaane lenn lu bokk ci yooyu, nga yëg coppiku seeni jëmm luy wane ni yëg nañ ko, yëg nañ ko. Waaye nag seetal nag ñëwoon sëriñ bi dëgg dëgg ginnaaw ñàkk ko nangul li leen Yàlla jagale de dara, naa ni jaayante ak seen alal ak dund Yàlla, nga xam ni day feeñ seen jëmm ya ni leen jafee ak itam ni nu yëgi seen bopp. Fi ne bokk na ci melokaan wi gën a yomb xàmmee ci ko woon sëriñ bi ginnaaw mooy yëg boppam, gaaw a yëg seen bopp lool, mën a xeeb nit, mën a naw seeni jëf lool, ñàkk doyloo kenn te jëfandikoo seeni xalaat. Te xam nga ni moos de ñi ëpp ñu jëfandikoo seeni xalaat ñoom Ñoo gën a néew ci ñuy texe nag, ndax xel moom daa soriwul. Mu demoon ci falsafa, dugg ci imaamul Ghazali wala yeneen ci falasifa yi, dañ la wax ne la xel moom soriwul, xel soriwul, aw yoonam soriwul. Te ñi wan sëñ bi ginnaaw ñëpp ci ëpp xel la ñuy jëfandikoo, moo tax gàkk-gàkki xol sonal leen. Moo tax am na ku ko junj ni sëriñ bi lépp nga ci biiram. Waaw, sëriñ bi de moom lu nuy wute Yàlla nga ci biiram, loolu koy amee itam génn ko. Ku musa wut Yàlla ba am ko, xam nga sëriñ bi, ndax secret bu Yàlla nëbbul xejjam Yàlla. Ndax kat damay wax ni Yàlla moom xanaa kiimtaanewul woon ci moom, bu ko neexoon rek mu doon moom rek, bu ko neexoon mu doon moom rek, moom suñ borom mu jëfe ci jëfinam ya, feeñal ca kàttanam ga luy tax ku ne mel na mu bëgg te du yónni kenn. Waaye gis nga ci biir lim bind moom suñ borom la tànnaat am mbindeef, wax ni moom suñ borom li muy doon doon kenn te kenn fekk ko ca kennam ga, lim dàmbee lépp moom ko te bokk ko kenn, mën caa génne ku ne te du ko wàññi dara. Mu ni waaye nag buñ ma gëmaaliwul ak diw, gëm-gëm ba du mat. Ku topp diw rek mel nañ topp nga ma, ku ma topp te ba fi diw rek mel nañ topp ma, alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi gis ko li ko suñu borom yankil ci mayam, kenn mënu ko natt. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënta natt xàll wa ko suñu borom xàllal ci boppam, xéwal gu ko suñu borom tibbal, fa ko suñu borom aksil àggloo ko fa, jombaloo ko keneen ku dul moom, may ko ca biir mayam ya luy tax mu mën a dem sans ku dul moom. Waaye yonent bi moom moo bëgg sëriñ moom moo tànnaat sëriñ bi ci biir jaami suñu borom yi, sante ko Yàlla. Yonent bi moom may wax ni sëriñ bi mooy ki yonent bi sante sunu borom. Waaw, yonent bi moom sunu borom moo ko tànn ci coobareem, def ko ni mu ko def ci nameelam te kenn sañu la bañ. Yonent bi santaat Yàlla ci biir mbindeefam yi, def sëriñ bi ni mu ko def. Xaddamani llahu alal qudaami bil Mustafa, yonent bi sàkk lool. Ala allazi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Ana sax mu wax ni yaa man xabaa bi waslihi wali tajud bi kulli ma yasuri nafan bi juud. Am fu mu wax ni zillu abil qaasimi xayru rusuli zalala kulli zaahiban bi kasali. Ilaha illallah, loolu doon na kii waan. Muhammadun yuhibbuna wa qaama bima yasuruna falan nulaama. Moom canta kon baa ci sant Yàlla. Waaw, lil Mustafa sirtu xalilan xibba kulla man qasada durri kabba. Lu bari la ci wax. Muhammadul Muxtaari lii madda sirruhu wa kawni xalilan muntaqal nafs tahara. Laa ilaha illallah. Katabtu muqinan bi anna al Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbil wara masarati. Yonent bi moo sàkku sëriñ bi ci sunu borom. Ni sëriñ bi mel day du yonent bi fiirewu ko ci de. Waaw, fiiru ci benn yoon. Yàlla xam na ni de lu ci Yàlla def rek la fawxa mat la bi sëriñ bi la yonent bi sàkku lu ëpp loola. Talabta rasulallahi lii fawxa mat la bi sëriñ bi la muy sàkku daa rëy lool, ndax moom bët ba daa sori te yitte ja kawe. Waaye bam sàkkoo yonent ba da caa dolli faw xëy sëriñ bi nag doy na waar te kiimtaani fawxa mat la bi. Waaw. Muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Wax ni baana jiwaari imaam shakirin wala siwaaya dabba ayna alxaasirin. Ni ixdaamu xayri naasi bil jinaasi naqalani ilayhi min ijnaasi. Moo tax La génn kilifa waxoon am doo nga ne ko yow ñëpp ma bëgg, ñëpp man la ñuy wër, waaye man yow laa bëgg, yow laa wër, fu ma la gis rek tàqali ko nag sama sago. Waaye sëñ bi moom, yonent bi moom la ñëpp bëgg, la ñëpp yu wër, moom la boroom def ni mu ko def. Waaye yonent bi nag moom Sëñ Tuubaa la bëgg moom, moo tax mu ñul dangay sëriñ bi nag. Iza katabtu ibtasama jamilu wan xaada lii min xidmati tajmilu mata katabtu aw qara'tu ibtasama xayrul wara wala huduri xasama. Kitaabati ahabu lil xabibi min julli ma yuda ila mahbubi. Lépp lu nit di yëkkati di yóbbu la soppeem, ak soppe ba ku mën a doon, ak lam koy yóbbu lu mën a doon, sama mbind mii giñ naa ci Yàlla ni moo ko gënal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolee. Moom xam naa ni waaw, moom lay mënees naa yemani foofu. Sëñ Tuubaa mooy géej gudul jeex, sëriñ bee neex lool te du jeex, lu neex du doy, sëriñ bee neex lool te kenn du ci doyal te doy na. Sëriñ bey xëju boroomam, kenn ak boroomam de, kooku ak boroomam la moom sëriñ bi. Ni mu mel a neex Yàlla dëgg dëgg neex, nii mu yéeme àdduna noonu la neexee suñu borom. Ndax suñu borom moom dogati ab objectif am, te looluy objectif am ci sëriñ bi, mu yéem àdduna. Ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni. Nii la neexe Yàlla. Waaw, sëriñ bi nii la neexe Yàlla rek. Mu mel ni des rek doon kiimtaanu ñëpp rek. Xostu xayaatan laa turaa li gayri mucjizatan baanat li uzni xayri. Kiimtaan rek ku ko dégg rek am kiimtaan ci moom, léppam ñëppam féppam di kiimtaan. Nan ko sun borom doole fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.